Ay tawfeex yéen nga am jàmm, ñun ñu nga am jàmm bu baax a baax, alhamdulilah, sant Yàlla. Waaye tey ñu def micro trottoir Ramadan, ñu am ci nga xam si ay ñu nga xam si dañoo dem ci mbedd mi, laaj leen ci koor gi. Waaw kay, ñu ngi benn femme muy benn élève quoi, ñu njëkk ko muy.
Weeru koor bi di ñëw, dañuy solo gàtt di dangal di jël.
Wax nga dëgg, ma ne yaa ko laal.
Seen jiini di ko disi.
Comme ndaw sële, xool ko rek, il faut yool guddi bu baax.
Weeru koor bi ñëwee nag, dañuy yiw bay bëgg a dee, di sol lu jot.
Wax nga dëgg, ma ne.
Maanaam daal te man li ma naqari si ñoom daal noonu la mel. Du weeru koor bi ñëwee dañuy yiwu yiwlu, du jeexee ñu sànni fële seen muuraale. Te loolu moo warut a nekk. Seen muuraale dañ ko war a continuer. Du ne sol tubay tamit ñu continuer seen sol tubay.
Ma ne yow ni nga solo nii, koor gi la wala?
Déedéet, man moom ndeke jeeg man nii laay solo.
Ndax dama gis yenn jigéen ñoom koor gi dañuy changé.
Waaw, parce que moo gën lu jot moom sol ko moom moo gën, parce que doog solee da ngay yiw. Te tey jii doo soloon lu yiw ba muuru, foo romb dañ lay jox cër. Waaye fekkee da ngaa sol lu bon, foo romb dana la kii daal, dañ lay yóbbu foo xam te maanaam.
Joxal keneen ki.
Da eggoo fa.
Ah, li ñu mën a jàngatee si li nga xamante ne moom mooy xale jigéen ñi ni ñuy soloo ak weeru koor bi nga xamante ne maanaam dañoo war a muur suñu cëri daal. Avant weeru koor bi sax, Yàlla dafa wax ni nañ muur suñu cëri, ndax jigéen day muur ay awraam. Maanaam ñi ngi dañoo yaakaar ni jigéen léppam
Waaw, jigéen kay léppam awra la.
Awra la, dëgg la, jigéen léppam awra la, waaye jigéen soo xoolee voix am sax awra.
Foi nga wax de. Ah, kon de moom mbir am na. Man loolu mu xawma ko woon, foi bi sax awra la, loolu mu yëguma ko woon.
La. Xam nga weeru koor gi nga xamante ne nit ñi dañoo commencé sol ay tubay di muuru daal, di muuru seen, di jaay affaire daal, yaa ma gën a xam noonu. Bu weeru koor bi jàllee, jël seen tubay di sol, di dangaan, di dem fu ne. Loolu tamit xam nga rafetul.
Waaw, loolu sax am lu ci Yàlla wax de.
Xam nga la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni.
Min ka ilayka la.
Laa xayaatu fi diin, diine amul
Alayhi wa sallam. Waaw kay, laa xayaatu boobu.
Sax diine amul kersa. Bu fekkee da ngaa xam ni yow mii kat si diine gi nga nekk da nga siy sax, dëggal ni yow mii si diine gi nga nekk, ndax loolu la Yàlla bëgg.
Waaw, wax nga dëgg.
Yàlla dafa bëgg kuy respecté diineem.
Waaw, ñi si diine pare di roy tubaab bi.
Loolu tamit xam nga baaxul. Comme ni ka soxna yi waxee rek, lu ñu wax am na solo bu baax. Loolu nag di nga see war a jariñu, loolu moom lu baax la.
Wax nga dëgg, ma ne yaa ko laal.
Ah, xale yu jigéen ñi moom, weeru koor bi moom bu jotee da nga naan ñii moom jaamu Yàlla rek la ñuy def. À part benn weer wi la, bu weer wi jàllee moom lu leen neex la ñuy def, je m'en fous la ñuy dundee. Te loolu naaysul. Weeru koor gi dañ ko war a sellal ba bu jeexee ñu koy sellal, parce que ku si nekk sa diine nga am. Kon diine ji ñu yor nañ ko sellal, di sol yëre yiw. Bu koor gi jàllee la lu leen neex la ñuy def.